أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci bis bi, di leen siyaar ci bis bi, di leen baal àq, di leen baal, di ñaan sunu borom mi nga xam ni mooy borom njëggal, te képp ku mu jéggal nga mën njëggal, ñu ñaan ko mu jéggal nu sunu bàkkaar yépp. Nuyoo boobu nag ak siyaar bi ñu ngi ci jiital kilifa yu tedd yi nga xam ni ñoo teew ci barab bi. Sëriñ Moustapha Lo, di la siyaar bu baax a baax, di la am mbégte lool ci jotaay bi. Waaye Cheikh Saliou Bousso yow di la siyaar bu baax a baax, waaye di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëriñ Moustapha Mbacke mi nga xam ni jokkoo gi ci moom la doore woon ba tax sunu jotaay fii suñu borom dogal ko. Ndax wa in min shay'in illaa indanaa xazaa'inuhu, waaye wa maa nunazziluhu illaa bi qadarin ma'luumin. Yàlla neen mën naa lépp waaye du ma def lépp, dama leen bàyyi ak sabab yi rek ma door a dogal. Kon nag sabab bi ci moom la jaare. Kon ñu ngi nuyu waa daayira bépp teg ko ci loxoom, di nuyu daayira yi fi ñëw yëpp, kuréel yëpp, di leen siyaar ak soxna yi fi teew, di nuyu mbokk yëpp ci kàddu ak ci xol. Sëñ Abdou Khadir, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di rafetlu jotaay bi bu baax a baax. Xam naa ay tënk lay doon, dañ koy mbëbëstal rek ni ko sëñ Saliou waxe, sëñ Moustapha waxe ko, ndax dañuy ñëw ci xasida yi sëriñ bi. Xasida yi nag ni alquran mel, nga xam ni noonu la Yàlla di léeb ci alquran di wax, noonu la sëriñ bi def ci xasida yi. Sëriñ bi yenn saa yi mu cax dara tekki ko, yenn saa yi mu léeb tekkiwaat ko, loolu dana am ci alquranu karim. Wadrib lahum masal ashaabal qarya, loolu aw léeb la. Wala xad darabna linnaasi min kulli masalin, aw léeb la. Yooyu yëpp darabalaahu masalan linnaasi aw léeb la. Loo gis rek dañuy Yàlla ne sadd naa aw léeb, masalan joo gis rek daraba jiitu ko, day wax ni dafay sadd aw léeb. Boo xoolee rek dana ko tekki ci kanam. Sëriñ bi noonu lay def ci xasida yi. Xasida ga la gën a neex, nga xam buñ la ci waxoon ni tey sëñ bi digg na ci nangam, ni ñu koy faral defee sax yenn saa yi nga ni gis koo xam da ngay gis mu yor ab mawaahibu di ko jàng, bu ñu waxee mu ni comme boo koy jàng da ngay am xéewal tax ma koy jàng. Wala bu dee lu mel ni jaawartu ñu xam ne day tax ni sëñ bi diglee, nga xam ne kuy faatu sax boo faatoo boo dem ba Touba dañ la koy robaale, nga xam ne sëñ bi waxoon na ci benn naar ni ko ku ci mokkal aw bay du dem sawara. Xasida gën a gën a neex, soo ci demee da nga gis sëriñ bi lim jubloo wax nit ki mu wax ko ca ci teg ko ci yoon. Xasida yépp nag maanaam sëriñ bi dafa am ay message yu muy sànni, dina cax dara teg ko fekk daa am lu mu jublu. Loolu bokkul ak baatinu xasida gi, njariñ li bokkul ak loolu. Xam nga lépp lu la ëpp njariñ moo la ëpp lor, nan bàyyi xel ci loolu. Ndax li waral loolu, jannaatu haadi niiraanu aadi, ko koy jeex na. Yonent bi mooy àjjana ku jub, waaye mooy sawaraw ku dëng. Gis nga njariñ yi, njariñ la moom, njariñ lu gën a mën a jariñ àjjana amut. Yonent bi mooy sa àjjana, waaye boo dëngee rek mooy nekk sawara. Lu gën a nekk lor sawara amut. Kon ku la ëpp njariñ moo la ëpp lor. Dinaa ko misaal ci misaal yu gàtt. Yenn saa yi nga gis ko teg ab paaka rek, loolu njóobee tax may wax, ñu añ ba noppi mu ne andi leen xaal bi, ñu indi xaal bi, mu jël paaka bi xar ci xaal bi ñu lekk. Xam nga njariñ ko, waaye jël paaka bi def ko ci mbar mi takk dox génn dem dajeeg benn waaye ñu xuloo, mu mer jam ko paaka bi mu dee. Paaka bi xaroon xaal ba ñu lekk moo rey nit ki. Kon lu la ëpp njariñ moo la ëpp lor. Moo tax sëñ bi ci biir xasida yi li muy neex neex ci dégg ak yi mel noonu, li mu bëgg a wax dina ko ci wax. Moo tax ma andi lu gàtt rek, mën naa ci jël ñaari bayit mu doy wala ñetti bayit mu doy sëkk waxtaan wi. Mooy soo demee ci Muxaddamatul Amdaax, ku ne xam ne sëriñ bi da koo tàmbali ci géej gi, waaye mu ngi ko yeggalee ci jéeri ji. Loolu ku ne xam na ko. Te gis na ni it bi mu koy bind jamonoy gàmm la woon, weeru gàmmu wu teru woon, ba weeru amee 11 fan ci tàkkusaan ja la sëñ bi yoroon benn saatu dem ca jaba jaay ko fa muy marché. Ni nee na sax moom amoon na lu mu binde, waaye dafa bëgg a def aw ñaqam ci gàmmu gi, looloo tax mu jaay saatu si. Bi mu ko jaayee jënd ci ay jumtuwaay, Bi nga xamante ni gàmm gi teru na, comme gàmm moom ku ne xam ne guddi gàmm lan faral di ñu xam laylatul mawlidi, kon day wóor ne bu jant bi sooy rek bu ñu julee timis fi tàmbali na. Sëriñ bi nag bi mu xamante ni gàmm ci biir guddi gi bi mu bëgg a gàmmu, mu jël xaraf yi nga xam ni sunu borom moo ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alxuraanu karim, kon wax ay meloom ay jikkoom, loolu mooy gàmm. Kon Yàlla jëkk gàmm ndax moo ko wax wa innaka la ala xuluqin azimin, loolu la wax. Te gàmm weesuwul loolu, wax jikko yonent bi ak doxalinam ak melokaanam, dugg siiraam ba sori ñu xam ne nii la meloon, loolu mooy gàmm. Sëriñ bi nag jël nag xaraf yooya, boo ko waññee 16 xaraf lay doon. Sëriñ bi ba mu nee wasiqtu, dama lay wax message yi muy joxe ba nga xam sëñ bi ni Alxuraan di cexe ak a tekki, sëriñ bi noonu la mel. Dañuy wasiqtu, dafa alif waaw ga rek la jël, ndax dafa jël xaraf yi, waaw bu njëkk ga la jël wasiqtu bi rabbil arshi dil juudi wal afi, ni teg yonent bi ni cëpp toogum ni ko maa yow ñooy bokk gàmm gi, mu ne maal Moustapha. Gis nga ni muy caxe maal Moustapha bokkul ci wax ji. Gis nga delluwaat na ci wasiqtu bi rabbil arshi maal Moustapha, wacc fa wax ja wallaahu li muxdin safi. Mu ngi mel ni nga woo nit ab xale mu ñëw nga kaami yoon la boutique ba, solol dàll yi, soo demee jëndal ma suukar ak warga. Solol dàll yi bokkul ci wax ji, ñëwal dem boutique ba jëndal ma suukar ak warga rek la. Solol dàll yi bu ñëwee dëgg la, mën naa ànd ak moom dem, waaye bu ci ñëwul du tee sa soxla faju. Loolu mooy maal Moustapha ji. Na nga déglu li ma la wax baax. Wasiqtu daaruna bi rabbil arshi, ci kartanu borom aras, zil jiw di kiy boromuk tab mooy ay may, wala afi ak njéggal. Yàlla mi moom loolu ci kartanam laa daarloo. Yonent bi ñëw toog ni ko maag yow ñooy bokk gàmm, mu ne maal Moustapha ànd ak ku nu tànn kii dellu na ci Yàlla. Wallaahu gis nga wallaahu mooy rabbil arshi, wallaahu moom lu safi, Yàlla mooy saxal, mooy béel, mooy saxal sama sell. Boo toppee bëy yi muy dem laatu fenn, yonent bi daa continuer dem rek. Nee na lii may wax nag nettal Sëñ Amsatu Jaxate la bi nga xam ne moom ku tudd xasida Sëñ Tuubaa yi di nga ko tudd, ndax mooy ki njëkk a sotti Sëñ Tuubaa yi xasida gànnaar. Gannaaw bi ñu ñëwee njaareem la ko Sëñ Masamba dooro jël barab boobu Sëñ Amsatu mu nga Tuubaa. Gépp xasida gu Sëñ Tuubaa bind ci géej gi, Sëñ Amsatu moo ko sotti ci loxo boppam. Gépp xasida gu Sëñ Tuubaa bind ci géej gi teguñu ko bët, Sëñ Amsatu bu ko sottee day jox sëñ bi, sëñ bi jàmb la mu bindoon boppam naanal ko boppam. Sëñ Amsatu nee yenn saa yi mu jox ma ci ma naan, waaye du yëpp nag. Am na sax bis boo xam ne nee na da koo jukki jox ko, yow sarsaar la ko doon defe nag. Bi mu jukkee jox ko Sëñ Amsatu nee na sëñ bi dem ci jàkk ji, ngëmmeen jàpp ma nelaw. Sëñ bi ñëw jóge ci jàkk ji ñëw fekk ko muy nelaw, nee mu laal ko ni ko Xamsatu, mun ko Mbàkke, mun ko lu tax maa lay bind doo ngay nelaw? Mun ko Mbàkke, mu ne damaa tim këy gi rek ngëmmeen jàpp ma. Mun ko ma xool. Nee na mu jox ko lim ko jox, jukki bi mu ko jox mu ngir mu sotti ko. Sëriñ bi xool ko ni laa ilaaha illallah, wutal ma ndox gaaw. Sëñ Amsatu daw wuti ndox. Li may wax nag li tax ma lii ma xam ko, sëriñ bi ma yoroon Sëñ Amsatu Jaxate da koo yoroon, moo tax moo ko doon nettali, mu nettali ma ko. Ba mu demee wuti ndox andi ndab teg, sëriñ bi def ci ndox jàmb ko ba mu kii mu naan ko ba naanaale garambaay gi, mooy li ñaxit yépp mu naan ko, sotti ci ndox tabas ko naanaat ko. Sëñ Amsatu ne ma toog joxuma ci ma naan. Ndax Sëriñ Tuubaa nag bu leen fàtte ni lépp lu mu mës a def mu yéeme, ña fekk jataay ba dana leen wax ne xanaa li ma def yéem na leen. Suñ ko nee waaw, mu ne nangama tax ma def ko. Ndax daan wax naa jëmm soo ko toppee doo ko toppee kumpa. Moo tax Sëriñ Tuubaa kéemaan gu mës a def ay nit fekk ko wax ne leen li tax mu def ko, ndax bëggul ko kumpa dox seen diggante. Naan gi mu ko naan nag te jox ko ci mu naan ak fi mu jaar ak moom, looloo tax mun ko xanaa li ma def yéem na la. Sëñ Amsatu ni ko waa Mbàkke, mun ko li tax joxuma la ci nga naan mooy benn gox képp boo ko ci naanul faatu, ndax lii sekkar la bu dox sama diggante sama borom, bi ma koy bind sax xaw ma noonu maa ngi koy bind. Kon loolu laa lay jubloo wax nag. Léegi nag moo tax xasida gi li muy am doole muy muqaddamatu am daax ba nga xam ni sëriñ bi Sëñ Amsatu wax na ko ni ko bi ma koy bind araf ma jël sama borom damay sottal ay may, bayit wu jàll mu jox ma may yu ëpp loola, bayit wu jàll mu jox ma may yu ëpp loola, ba agsi ci xarafu kaaf ga. Ba mu agsi ci xarafu kaaf ga, nee na foofu la suñ borom wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Ni ko neel diis naka te yonent fi mu toog ab denc la. Ñey bi mu ne diis diis mooy randu tuuti rek. Sëriñ bi ne suñu borom ni ma xoolal fi sa xarit bi toogoon, mais ma dawal sama bët seen génn géej, géej gu mag. Nee na mun ko géej gi day sa xarit bi rek laa ko mos a teral, amul kenn ku ma bind ak loo am am ci may ay may mosoo ci teg bët, moom laa ko mos a teral nag mu naan ci la ko lam ca naan. Bis ni nga tey teral naa la géej gi. Sëriñ bi ne ma naan ko mu jeex takk. Sëñ Amsatu wax na ko, sëñ Amsatu bi mu koy nettali wax na ni Sëriñ Tubaa nee na ko géej googu baarul maarifa wal iman la. Kon li sëñ bi doon wax sànq, tasawuf mu ngi jóge ci iman, ndax tawxiidu taaruf la. Tawxiidu taaruf ni ma la mën a misaale nii, maanaam li ñuy wax tasawuf dafa jóge ci iman. Mooy lan? Pétrole ci la essence ji jóge, te pétrole essence la gën a gaaw a tàkk, essence la gën a garaaw. Na ngeen dégg li ma la wax baax de. Pétrole fii nii boo ko sottoon fii da ngay taal muy tàkk ndànk dem, waaye mu jëf rek dem yoonam. Essence bu ko bu nit bu tuuru woon nit ngay taal rek mu jàpp mu capté ko, te essence mu ngi jóge ci pétrole. Noonu loolu laa lay wax nag ni la mooy tasawuf ak tawhid bi ne iman bii ñuy wax, parce que mu ngi jóge ci moom. Moo tax boo demee ci Mawaahibul Quddus sëñ bi wax na ko taw Masaalikul Jinaan, tawhidu takallum ak tawhidu taaruf. Takallum bi mooy lu ñëpp bokk, kii door a tuub tey ak ka jëkk dugg ci lislaam ñoo ci bokk yam. Waaye taaruf nag moom ca la gaa yi rawantee. Léegi nag loolu laa lay wax ni la moom sëñ Amsatu wax ko nag ba ñaari géej yooyu nga xam ni moom la wax ni moom la baxrul iman. Kon iman dugg na, tawhid bi ñu doon wax dugg na, tawhid taaruf takallum ak baxru maarifa. Maarifa nag mooy bi nga xam ne moom góor yàlla yépp foofu lan rawantee. Ñi yem ci xam-xamu njàng kese baax na, waaye ñi yàllay xamal nag loolu beneen mbir la, bokkul. Kooku nag mooy xam-xam maarifa boobu. Moo tax sëriñ bi ne na moom boo demee ci biir kaaf, xarafu kaaf bi ca bayit ya junj na ko ci ku uusuka tasqini biha da busharatin. Ku uusuka firiwul ay kaaf, géej géej la ci jublu. Dañu ku uusuka sa géej ya nga naan loon yonent bi tasqini nga ma naan tey bihaa ci géej yooyu saabu saat may borom mbégte. Waaye wali xutta faydan bax, wali xuttal fayda al baxra wal fulka. Gis nga faydan al bax fa wali xuttal fayda al baxra wal fulka. Gis nga boo xoolee géej gi nga xam ne mooy géeju maarifa ak iman duñ ko xam ñun. Sëriñ Tuubaa andi baat boo xam ni day misaal, bu tuddee géej ñu xam gën géej, ndax baxar moom ku ne xam ne mooy géej yii. Moo tax mu ni womatal nga ma may yoo xam ne gàcceel na géej ak lu cay daw. Kon ba la nee géej ak lu cay daw di nga xam géej ak la cay daw, xam nga géej lu yaatu la, la cay daw lu bari la. Nee nag may yi ma yàlla may gàcceel na loolu. Kon daa jublu géej yee nga xam ne moom la ko yàlla bi sallallahu alayhi wasallam ya ko yàlla terale mu naan ca, kooku daa gën a kawe lii. Moo tax boo ñëwee ci njëlbéenu ubbi ko xarafu kaaf bi la ma la waxoon ni day cax di tekki. Xam nga dañi katabtu dafa andi jumlatu fi'liya, waaye foofu la yam. Waaye li gën a yéeme ci bayit wi andi ci ñaari jumla, benn bi jumlatu fi'liya la, benn bi jumlatu ismiya. Te gis nga katabtu bind naa, lim bind du lii muy bëgg a wax wa kulli faar, waxul loolu. La mu bind dinaa la ko wax ci kanam, ci ñaari bayit la la koy wax. Da ko ni katabtu bind naa, bàyyi lam bind, bàyyi ko, waxu la ko. Di la andil nag lam bind dina la ko wax ci ñaareelu bayit bi. Daan ni wa kulli faaraqa damba wa shirka. Ku ne xam na ni borom ndax yi dañuy wax ni fiil maanaam bu jiitoo faayil, kon fiil ak faayil mafoolum bihi day ñëw. Waaye faayil bu jiitoo fiil dootul nekkati loolu, li muy nekk moom mubtada xabar lay doon léegi. Bu ni woon wa faaraqa kulli adamba wa shirka, gis nga fiil ak faayil lay doon. Waaye dafa jiital fiil ji mujj faayil ji, kon dootul nekkati loolu, mubtada xabar lay doon. Moo tax mu bayit wi da cee andi jumlatu fi'liya, andi ci jumlatu ismiya. Jumlatu ismiya fi'liya moo jiitu, waaye jumlatu fi'liya moom la ci tofalaat, ndax lam la bind da la ko waxut. Moo tax mu ni wa kulli sama lépp, gis nga kon mubtada lay doon. Nga ni ko ah, Mun la faaraxa damba, teqalu ko nag bakkaar. Message yi mu bëggee sànni nag mooy loolu. Ndekete kon di nga yëg ni kon soo bëggee taxoog sëñ bi, bul taxoog bakkaar. Loolu lay tekki, ndax nee na sama lépp tàqalu ko nag bakkaar. Comme nag mënoo yor bakkaar, di jëf bakkaar, di jëf lu la neex, taxoog sëñ bi dootul mën a nekk ci loolu. Gis nga sànn li mu bëgg a wax, wax na ko ci biir wax ji. Kon yow moytu loo na la loo fonk fonk xasida gi di ko jàng, fexeel ba moytu bakkaar, ndax nee na wa kulli sama lépp faaraka damba, tàqale ko nag bakkaar, wa shirka ak bokkaale. Kon jeex na, amatul ni waxati.